تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Mbokk yi, ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax, di rafetluwaat seen ànd bi ngeen ànd ak mboolem plateforme yi nekk fii, di masawaat ki nga xamante ni moom mooy ki taxaw fii, muy ki nga xam ne mooy Soxna Coura, di doom ci ki nga xamante ni moom mooy Alhaaji
Thierno.
Waaw, Thierno, kii Thierno Ka, ñu gën ko xam ci Thierno Xalam. Thierno
Bamba.
Thierno Bambara.
Waaw, Thierno Bambadou Ba. Ñu ngi taxaw ki nga xam ne moom mooy Coura, di doomam. Soxna Coura, ñu ngi nuyu bu baax a baax, di la masawu ci li nga xamante ni ñoo ko bokk képp ki Sénégal.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen masawu. Ñun bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ñun ñëpp ñoo ñàkk.
Soxna Coura, lan nga mën a wax ci sa waajur bu góor muy Alaaji Thierno?
Waaw, sama papa nekk na baay bu gën ci baay yi, may taawam, muy sama xarit, di xaritu doomam, waaye tamit di xaritu ñëpp, ndax te nekk na baay boo xam ne dafa ne ci kër di joxe ñam, di def ci social te kenn xamu ko. Lu mu yor jàmbur yi mu jox ko jàmbur yi, bàyyi njabootam sax moo ko gënal. Waaw, dañuy togg sax bay waa des lu dul yekk rek, mu dem génn woo maçon yi, woo ku nekk, mu woo ko mu ñëw ci kër gi. Dañuy dem ba naan ko: "Papa, boo xamee da ngay woote doo programme." Mu ne lekk ci kër kenn du togg di programme, da ngay togg rek ku ñëw xaj ñu lekk. Wax dëgg Yàlla, ñàkk nañ nag, ñàkk nañ ku sori, ku sori lool ci ñun, ndaxte bàyyi la bu gën ci bàyyi, bu uuf njabootam, bu bëggul njabootam xiif, bëggul ñu mar. Man mii nga xam ne maay taawam, sasuma lenn, soxlawul dara ci man. Def naa ma loo soxla, même bu dee 1000 francs, kaay laaj ma ko. Man maay dem ba dama koy rus a wax sax sama soxla, ndax dama naan man taaw laa, am na noo xam ne war naa koo taxawee. Waaye moom du xaar sa nga laaj ko soxla, sa soxla. Loo soxla suba ngoon mu ngi ciy taxaw. Keneen ku ñëw ci kër gi mu deeyoog yow ci néeg bi, génne jox la lim lay jox, te ñun ñi di doomam sax duñ ko xam. Wax dëgg Yàlla, metti na lool.
Nan nga yëgee décès bi? Nan nga yëgee ne décès bi, noo ko yëgee?
Décès bi nag, man lu tax mu gën maa metti mooy daf ma fee fekkul nag. Décès bi daf fekkoon ma dem Touba màggali. Mu toog fekk am na lu ñu waxtaanee woon vendredi. Mu toog ba dimanche bi ay minuit mu woo ma, ne ma: "Yow yaa baa doola, ñu ngi wax li ñuy wax ba pare, boo programmé doo ma wax." Ma ne ko: "Papa, rendre naa la compte, dama la vocal, mais dama gis ne liiro pour man da nga jàpp moo tax, parce que maa moom dëkkuñu." Léegi nag mu ne ma ñu waxtaan nag minuit ba 1 heure du matin ñu waxtaan ko. Après mu ne ma: "Léegi danga may woo appel vidéo ñu waxtaan." Man nag moom la ak keneen ñuy waxtaan, ñun trois wax appel à trois ba ay 2 heures du matin. Waaw, ay 2 heures du matin mu daal di may vocal.
Fekk la nga wax ci vocal bi?
Waaw, dafa am audio yu ma ko yónnee woon rek. Léegi nag mu daal di may tontu ci audio boobu. Fekk dama ne ko: "Man de sama connexion bi normal, réseau bi dafay daw fii te connexion bi day waaj a jeex, boutique bi damaa xaw a sori." Léegi nag ma ne ko: "Danga may dugalal 2000 parce que moo may arrange ma dugg connexion un mois bi." Mu ne ma: "Yow njogaan nga de, xaaral ma dugalal la 5000." Mu dugalal ma Wave 5000 francs, mu ne ma: "Jëndal connexion." Léegi nag après ba ma ko envoyé audio yooyu nga xam ne waxtaanee nañ ko, mu liir ko pare ne ma: "Yow sama 5000 bi de jar na, ndax yow yaay sama géwél, yaay sama lawbe." Waxtaan, mu ne ma nag suba incha Allah ma war a xëy dem Mbuur, su ma xëyee am lu ma fa lijjanti, te li may lijjanti yow tamit ci nga bokk, ndax nit balaa ngaa lijjanti dara pour sa bopp danga koy lijjanti pour sa njaboot. Mu nekkoon wax juñ tënk daal suñu waxtaan ñun ñaar, bëgguma koo wax, loolu lañ mujjee wax. Léegi vocal boobu nag ma liir ko ay 4 heures du matin, ma teg téléphone bi daal di tëdd. Ma yeewu mu nekk màggal gi, waaye ma yëg ko lool, ndaxte mënuma woon lekk, mënuma woon def dara, te lekk yi maa ngi ko tiimoon doon ko defar. Mais ma pare mu daal di naan ñaari butéelu ndox, ñëpp ndékki, ñu ne ma doon ndékki, ma ne leen suur naa, ma naan ñaari butéelu ndox. Ma pare ba ay 1 heure yooyu ñu daal di dem jumaa ja. Ma yegg ci jumaa ji tag rek, sama xel bi dem yar ci moom, ma daal di dugg ñaanal ko ba pare génn, ma woo ko mu sone ba dagg jëlul.
Ma woo sama benn sœur boo xam ne dafa am lu ma doon lijjanti te maa moom ñoo ko waroon a lijjanti, mu ngi jógee woon ba village ñëw. Ma ne ko léegi yow li nga doon lijjanti sotti na? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man de sama bos bi war a mardi la war a génn. An sama papa? Mu ne ma sa papa de depuis 6 heures du matin laa génn, maa ngi léegi laa ñëw, gisuguma ko. Ma ne ko génn? Mu ne ma xaw ma dara sax, xaw ma day nelaw, xaw ma daa génn, waaye man instant yi moom damaa xiif, heure añ jot na. Ma ne ko léegi est-ce que doo leen ko yee pour ngeen añ, bu fekkee mu ngi fa? Man fàtte naa sax dem Mbuur bi. Mu ne ma ah, est-ce que jar na yee, xaaral man ma xool rek, bu dee mun nañ maa may ñu may ma, parce que boobu jour boobu moom moo joxe dépasse ba ne nañ ko toggal maafe, ñu togg maafe. Léegi nag ma woo sama beneen cousine bu fa nekk, fekk sama rakk bi topp ci man dafa jàngi. Ma woo ko ne ko an sama papa, yeewu na? Mu ne ma sa papa yeewu guddi. Man ne ko ba heure bi yee leen ko ngeen añ. Sama papa danaan bëgg bu heure añ jotee rek ñu yee ko, te moom bu nelawee ba heure bi daa fekk mu guddee tëdd moo tax. Léegi nag mu fëgg, ubbiwul. Ma ne ko ah, sama papa ubbiwul, nga xam ne boo fëggaan benn yoon ñaari yoon day ubbi. Mu ne ah, ubbiwul de. Ma ne ko fëggal bu baax. Mu fëgg fëgg bu baax, ubbiwul. Ma commencé nag am doute, ma tiit, waaye comme moom xale la, bëgguma wax ak moom dara. Léegi après moom tamit mu xaw maa dalal tuuti, ne ma sa papa jóg na ba ne ma 7 heures la tëdd, naa ko may mu nelaw, ñun ñu añ. Ma ne ko ah, kon baax na. Ci laa commencé xaw a soulagé wu. Ba ki ma àndaloon jumaa ja sax di ma ñaawa, sama benn doom day ne ma li nga doon def ci yoon bi yëpp, su ma demee naa ko nettali foofu noonu. Nu ñu yegsee teg ci kër gi rek, kooku woowaat ma ne ma sa papa jógul de. Ma ne ko waa lan mooy loolu, du yaa ma ne moo jóg léegi? Mu ne ma déedéet, sa rakk bi moo ma ko wax awa. Ma ne ko xale bu ndaw boobu ngay déglu, fëggal bu baax, bul coupé téléphone bi. Ñu fëgg fëgg bu baax, ubbiwul. Ma ne ko kon sama papa dem na.
Ndeysaan, comme ni nga ko yëgee noonu la ko ñëpp yëgee. Daanaka dafa génn àdduna lu yàgg, yéen ngeen koy doog a xam. Ndax sa papa dafa doon sooxaale benn feebar boo xamante ni yéen ñi xamoo leen ko woon wala?
Sama papa benn feebar rek la amoon, muy tension. Ndax defoon na kii lu mu tuddati, defoon na ay analyse yëpp, benn docteur bu ñu naan docteur Mbodj, lépp loo ko defal, defal ko bilan général. Defal na ko deux fois, gisu ci moom dara. Mu ne ko amoo suukar, amoo diabète, amoo hypertension, amoo dara, tension rek moo la solo, del wàññi lu nit ñi affaire yooyu. Ba mu wàññi ko, jàmmatuñ dara, wallaahi jàmmatuñ dara. Lii la ñuy waxtaanee, wax ba ree. Vocal bi su ma ko dégloo sax nga xam ne kii amul lenn loo xam ne lu ko metti, ndax nekk na ba 2 heures, 3 heures mu doog a tëdd. Xamuñu nag lu mu lekk parce que dafa génnoon, xaw ma ba parce que même moom bu génnee tamit, bu lekkee dara sax, bu ñëwee du ñëw rek tëdd, day naan lu tàng parce que xam na boppam moo tax. Waaye affaire bi daal nekk na lu metti nag, lu diis. Waaye nag mu bàyyi ma fi njaboot gu sew nag, ndax moom dafa yàq ay doomam, bëggul ñu xiif, bëggul ñu may, bëggul ñu def dara, bëggul ñu ñaani fenn, bëggul ñu soxla daraay kenn, wallaahi bëggul ñu soxla daraay kenn. Bàyyi ma fi njaboot bu sew nag, bu sew nag, bu sew sew la ma fi bàyyil. Ndax na ma nag, parce que li ma gën a marqué ci moom mooy heure bu ñu waxaan rek, su ma ko defalee dara danaan ma ay sama taaw bu jigéen bi, yal naa dund ba nga teral ma. Li mu fekkewul dara ci man dong moo ma métti, na sama papa dafa ma defal ba xëy génn àdduna. Am naa jëkkër waaye teewul loxoom dañul ci man, mu may defal ba ni ma génne sama néegu sëy, sama dara mu sama su ma waxee ne mu ne ma muñal, boo naree dem uti lenn ci loo xam ne neexul Yàlla dima ko jox, ma la ko baal. Wax dëgg Yàlla, sama xarit.
Sa xarit jege woon la, bi ngay ñëwee ba tiim koor bi ndeysaan, en tant que sa waajur bu góor dem, lan nga yëg dem ak tey?
Li ma yëg metti na nag, metti na trop, waaye sant Yàlla ndax dee na dee bu sedd, ne boo xam ne sonaluñu, ndax Yàlla mënoon na koo tëdd tëddaay boo xam ne ñun dañu sonn di wër di ko lijjantil ordonnance, waaye def ko dee bu sedd la dee, sonalu, amul kenn kum sonal, du ay xaritam, du ñun njabootam, du kenn. Noonu rek la sedd, dee bu sedd guy.
Li ngeen ci doon waxtaane yéen ñaar mu doon ay yéene yoo xam te ne moom dala ko waroon defal, tey jii dem na ci dem demin bu sedd, macha Allah. Boo xalaatee li nga xamante ni yéen a waxtaane ak li mu la waroon defal, loolu lan lay def ci yow?
Lu bari, lu bari, ndaxte loolu su ma toogee xalaat rek damay jooy lu bari, ndax koo xam ne man dama ko doon nëbbu sax sama soxla. Su ma ñëwaan këram def naa ma am nga soxla de, moo tax nga ñëw fii.
Ma ne ko mënoo bàyyi su ma ñëwee rek nga ne dama am soxla. Mu ne ma xam naa la, man ngay dóor. Su ma bëggee mu kontaan, ma daal di dem ubbi armoire am, lem yëri yépp rangé. Mu ne ma am nga loo bëgg de, yaa ngi may dóor de. Ma ne ko yow daal noo ko gisee rek muy noonu. Wallaahi sama papa day ñëw 1 heure du matin, mu yee waa kër gi yëpp, ñun ñëpp lay yee, taaj ñu ci digg ëtt bi, lu nekk lekk bu nekk mu teg ataaya, ñuy waxtaan. Wallaahi lekk bu ne lu ne lay teg indi ko pour njabootam. Suñu kër boo fa ñëwee danga naan fii moom xanaa kër famille la, ku nekk lay woo, ay jigéen ñëpp lay woo. Dañ na xaritam dañ ko doon wax sax naan ko yow di nga fat ba fat koo xam ne daf lay rey. Ñun ñi loolu lañ doon wax, ñun loolu lañ doon waxtaan, ñu doom ay suñu papa mii di dinañu indil problème, dina fat ba fat koo xam ne day tëdd ba guddi rek mu am lu ñu def, ñun ñëpp ñu dee. Wallaahi waaye soo waxee mu ne defal leen te Yàlla rek tax. Lekk du nangu mu des ci kër gi, da ci xuloo ki yow loo desal lu mu ndaw ndaw. Kuy defar daal machine buy ñëw bu rombee ñëw ne naan ko kaay, même bu bëggul defarlu sax danga daan ko defaral ma, mu ne ko tegal ne sama machine, lalal ko torchon, ma lalal ko lépp, indil ko añ, indil ko ndox, bu paree mu yëkkati fay ko mu dem. Mu ne dee leen jaar fi di añ, day wër ay nit pour ñu ñëw di lekk. Wallaahi tiituma ci moom benn yoon.
Digganteem ak ki mu doon liggéeyal muy Coumba Gawlo Seck, moom tamit am lu ko metti. Coumba Gawlo nekkoon na sa papa ci liggéey bi.
Waaw, nekkin mu rafet, ndaxte avant Coumba Gawlo Fatou Guewel la, ndax sama rakk bu topp ci man Fatou Guewel lañ ko tuddee. Mais muy nekkal moom en 1996, xam nga loolu du tey, yàgg na. Moom moo ko indi fii Dakar, moo tax mu ñëw fii. Mu ñëw fii mu nekk ak moom nekkin bu rafet, wax dëgg Yàlla, bëgg ko lool, def ko doom. Danaa sama papa danaa ko yow sama yaay, mu ne ko yow sama doom la. Wax dëgg Yàlla lu ne defal na ko ba Yàlla def tey jii muy ànd ak ñeneen, ay ñoom Coumba Gawlo, ñoom Aïda Samb, ñoom Viviane, ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mais bu ko nit ñi xamee ginnaaw Yàlla ak yonent bi Fatou Guewel moo tax. Waaw, waaye ñu nekk moom nekkin bu rafet, parce que yóbbu na ma ci nitam yëpp, ñëpp yóbbu na ma. Su demee dañ naan ko yow daa mel ni sa doom bi nga gën a bëgg. Su ma toogee woowu ma sax ay nitam danaa yow del woo sama nit yi, ñi say bàjjan lañ, de leen nemmeeku ëllëg moo tax, bis bu ma fi jógee moo tax. Kon lay rafet wallaahi.
Merci beaucoup, ñu lay masa bu baax a baax, di la jaale encore li nga xamante ni moom la ñu bokk. Merci. Xaaral ma jël.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.